Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan à travers Feeling Dakar TV, salaamaaleykum. Dellu si naa ci li nga xamante ne bii ne moo di journée mondiale de la femme, nga xamante ne bii ne moom lañ jaglee jigéen ñi. Tey nag dama temp ndànk ñëw ba fii nga xamante ne bii ne moo di marché Dior, fas yéene waxtaan ak jigéen ñi, ñu jox ñi seen xalaat. Mais góor ñi tamit mënuñu cee ñàkk, ndax ñooy suñu wéeruwaay. Dëgg neexul ba tax na ma ànd ak sama caméraman bu ñaaw bii Mor. Suivez-moi. Gis nañ li nga xamante ne moo di journée mondiale de la femme, jigéen ñi ñëpp lañ ko sargalee.
Dëgg la.
Loo ci xam? Seen am jom, seen njàmbaarte, seen.
Waaw, jigéen ñi moom yàgg noo bari jom. Jigéen ñi Sénégal dañoo yàgg a bari jom. Xam nga ban heure la ñuy jóg? 3 heures et demi. Xam nga lu seen heure wàcc? 17 heures, 18 heures. Lu ñu am seen njaboot, seen famille, tubaarikàlla macha Allah, di teel a xëy di guddee wàcc. Femme battante yaa ngi ni toog. Jigéen ñi Sénégal moom dañ leen di war a sargal tous les jours, tous les jours, parce que ñu ngi ci waaru te wàccaguñ ko.
Tax nga def sa jongoma?
Waaw, def nii rek laal mu wadd. Man yëgu moon sax jour bi, damaa yeewu rek ñu ne 8 mars, ma ànd ak moom.
Man maa ngi lay sargal.
Waaw, mën naa nekk, ndax nag li ma naan léegi nii ci biir marché bi, bi ma amee 9 mois laa commencé liggéey. Xanaa jommi nga, damaa yegg si biir marché ni leen suuru leen te ngeen jommi jomeet, ndax nag tubaarikàlla ñuy takk seen ndigg di liggéey fi ne. Jeeg jaa ngi nii, femme battante yaa ngi nii, femme brave yaa ngi.
Naka ngay dundee 8 mars bi?
Bon, 8 mars bi moom xanaa kontaan rek, comme ni ñu koy defee at bu nekk. Kon que bésu jigéen ñi la, ñu ngi ci barkeelu bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag mu gën a wéy, Yàlla defal ñuy jàmm, defal jigéen ñi ñëpp jàmm, Yàlla dooleel jigéen ñëpp, defal ñëpp jàmm ci seen liggéey, ci seen i kër, ci lépp ci li ñuy yëngu, Yàlla defal leen ci jàmm, Yàlla defal leen ci ndam. Waaw, loolu rek laa ci gis na ci 8 mars bi.
Tey jii nii nga nekk enseignante di jàngale. Tey lan ngay wax xale yi nga xamante ne bii ne tey ñi ngi dund ak seen waajur yi?
Xale yu jigéen ñi di dund ak seen i waajur, xanaa déggal leen rek. Xale bu jigéen moom, déggal say waajur, ndax bu ëllëgee nga nekk yaay bu exemplaire, yor ta nga mun a yor say njaboot, mun leen a yar, ñu nekk ci yoon, ñu tegu ci diine, ci lislaam. Waaw, loolu rek laa am nag lu may wax ci xale jigéen ñi nag, parce que léegi moom àdduna bi moom ñëpp gis nañ niñ mel, yar bi dafa xaw a demee boor. Waaw, bu njëkk ba ak léegi bokkatul, parce que dañuy naan nit ñi dañuy ànd ak àdduna, ànd nañoo àdduna ba léegi yar bi dafa mujjee tumuranke. Waaw, ñaan Yàlla rek waajur yi gën a góorgóorlu ci njaboot bi, gën a xool njaboot yi, surtout njaboot bu jigéen bi. Waaw, parce que ñoom ñooy yaayu ëllëg, ñoom ñooy jur wàlliwu ëllëg, ñoom ñooy jur personnalité yi ñu am léegi, ay président, ay ministre, ay enseignants yu mel ni ñun. Waaw, gën a góorgóorlu rek ci njaboot ji, incha Allah.
Jigéen ñi nag moom, wax dëgg Yàlla, seen journée bi moom, macha Allah, man moom dama ci kontaan.
Waaw.
Damay kontaan ci ñoom bët bu set sax, waxuma la ak journée tey bii nag, dama ci gën a kontaan.
Lu tax nga kontaan ci ñoom? Seen am jom moo ko waral wala?
Waaw, li tax ma kontaan ci mooy dama am ñoo xamante ni dama leen a seq, ni sama yaay ak sama soxna. Ñu doy ma nag exemple ci jigéen ñi. Loolu moo tax ma kontaan ci ñoom quoi. Ma
Lan moo tax ñoom ñu doy la comme exemple?
Waaw, dama gis tey ñuy def loo xamante ni lépp lu ñuy nawee jigéen rek, ñoom ñu ngi koy def. Sama soxna ak sama yaay, lépp lu ñuy nawee jigéen rek ci amee kër, amee njaboot, amee seen borom kër, maa ngi leen ciy gis te ñu ngi ciy dox bu baax a baax a baax. Looloo tax ma kontaan.
Yan qualité la ñuy nawee jigéen pour yow?
Waaw, jigéen moom, bu dee jigéen boo xamante ni mu ngi sëy la, li ñu koy nawee mooy na déggal jëkkëram, lu mu ko sant mu def ko ci lu baax nag laa wax, lu baax, lu mu ko teree mu bàyyi ko. Loolu daal moom ci gàttal loolu la ñuy nawee jigéen daal.
Gis nañ jigéen ñi seen njàmbaarte, seen am jom, ñi ngi ci marché yi di jaay, ñi ngi yenu seen i saak, ñi ngi def ay activités, ñi ngi ci mbootaay yeeg bokk ay natt ak yëpp. Loo nga xalaat ci loolu?
Loolu lu baax la. Jigéen ñoo moom réew mi, ñoo moom réew mi, ñoo poñe réew mi. Am nañ droit di dem ci marché yi, di liggéey, di teral seen i njaboot, di teral seen i jëkkër. Yaa ngi dégg, am nañ droit di bokk natt, parce que loolu yëpp bañ ku leen rey la moo tax. Man maa ngi nii, journée de la femme bi tey dama xëy dugalal sama soxna xaalis na ko jënd ci yàpp nga lekk.
Ndeysaan.
Waaw, nekkul fi, mu ngi Saalum nag, man Saalum Saalum laa, mais dama xëy envoyé ko xaalis ne ko tey seen bis la, waxtaan ak moom ba mu kontaan, ma jox envoyé ko xaalis ne ko jënd ci ndawal nga bëggee. Comme man nekkuma fi.
Mais yow Jonge nga de.
Ah waaye yow, man maa mën sa bopp, maa mën sa bopp.
Kon daal na góor ñi def différence quoi ci journée mondiale de la femme bi. Bégal seen soxna yi.
Ma ne góor ñi lu ñu mën nañ ko def, lu ñu mën ak lu ñu mënul sax laa wax.
Lu ñu mën ak lu ñu mënul nañ ko def pour seen soxna bëgg. Man loolu rek laa am ci lu may wax. Jigéen moom boo nekkee moom daa war a bëgg tout le temps. Waaw, bu la gisee bu la gisul rek daa war a bëgg. Waaw.
Dëgg la.
Loolu daal moom laay conseil sama saar génn nii yëpp.
Journée mondiale de la femme bi de, xanaa kontaan ci rek, ñu yàgg kaa féete, at bu ñëw gën a dàq at bi passé. Ah, ñun ñoo ko moom, ñun jigéen ñi, surtout jigéen ñi nga xam ne ñooy xëy fajar di wàcc guddi. Waaw, liggéey, góorgóorlu, am jom moo fi nekk. Journée de la femme di gën a encouragé jigéen ñi, ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppale bu baax, ndax góor baax na, jigéen baax na, surtout jamono te jigéen sax ñoo fi nekk. Gën a góorgóorlu daal, jàppale njaboot gi daal.
Gis nañ ni sax jigéen ñi dañoo am jom, macha Allah, comme ni nga ko waxee léegi. Tey jii nii soxla ngeen ku leen jàppale ci association yeeg yooyu noonu.
Ah, képp kuy liggéey moom soxla nga ak kii ku la jàppale ci liggéey, ku la financé, ku la jàppale ci liggéey, loolu yëpp soxla nañ ko. Mais malgré ñun tamit amuñu ay association, gis ñu ku ñu jàppale, mais ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi demal suñu bopp daal.
Jigéen ñi daal ñoo yor réew mi.
Loolu lañ wax daal, te moo fi nekk sax nag, jigéen ñoo yor réew mi, looloo fi nekk.
Waaw, jigéen ñi kontaan ci journée bi, di ñaan Yàlla teewee na gën déwén. Maa ngi lay fay bu baax, di fay mboolem ku ànd ku nekk bokk ci jigéen, doon jigéen te nekk ci Sénégal, ne ci àdduna sax, ndax jigéen ñi ñoom moom journée bi 8 mars, jigéen a ko moom. Kon bu ngeen ñu ci sargalee nu kontaan. Ñoo ngi leen di fay bu baax, di leen sargal, tatagal, di kontaan ci yéen ci ñëw gi ngeen ñëw marché Dior.
D'accord, gis nañ jigéen ñi seen am jom, seen nangoo liggéey, seen njàmbaarte. Lan nga wax ci loolu?
Ah, xanaa nangoo sonn, ndax kenn amatul, góor ñi mënatuñoo am lu ñu jox jigéen ñi. Jigéen ñi jéem a wut dara bokk ko góor ñi moo ñu tax a sonn. Fajar la ñu jóg 4h30, wàcc 3 heures, di liggéey pour bëgg lu baax rek, bañ a sàcc, bañ a mooy Yàlla, daan suñu doole, lu am bokk ak suñu njaboot, moo ñu tax a jóg.
D'accord, gis nañ ni jigéen ñi aussi ñu ngi ci association yeeg, ci natt yeeg, mbootaay yeeg yëpp.
Loolu la ñuy def de, ñoo ngi ci calebasse yi, ñoo ngi ci association yi, ñoo ngi ci natt yi, ñoo ngi ci calebasse yi, ñoo ngi ci lu ne daal. Jigéen ñi daal lépp lu leen di yokk ñoo ngi ci, lépp lu ñuy may doole, dinu may kattan, dinu may ndam, noo ngi ci. Ndax bëgg nañ nu am, bëgg nañ sunu njaboot am, bëgg noo sàcc, bëgg ñoo def lu neexut Yàlla. Kon liggéey rek moo nu ko mën a may. Ñoo ngi ci bu baax daal, ànd ceeg yéen. Yéen fu ngeen taxaw rek, bu ngeen nee acca ñu ne acca, ndax yéen ñun ngeen fi nekkal. Jigéen ña yor kër gi, ndax góor ñi bu ñu xëyee jox leen 2000 mbaa 3000, jigéen ñi teg ci 5000, dagg ndawal boole ci, jënd yàpp boole ci mbaa ginaar. Kon jigéen ña yor kër yi.
Looy wax sa moroomu jaaykatu jën yi tey?
Xanaa ñu góorgóorlu nag te jéem a teel a xëy, nangoo wàcc, ba bañ a bëgg daray góor, ndax góor ñi defal duñ kenn dara. Képp ku ci bëgg a tedd, mbaa nga bëgg a yóbbu sa doom mu tukki, mbaa nga bëgg a am dara, mbaa nga bëgg a man dara, yaay daan sa doole. Ku daan sa doole faj sa soxla, waaye ku ne yàcc na mbaxalu Petit Dakar doo faj soxla.
Dëgg neexul. Li nga xamante ne bii ne moo di génération bii di ñëw, loo leen di xelal loolu?
Góorgóorlu te xool ci seeni yaay, ndax ñun ba ñuy tuuti ba tey ñoo ngi liggéey, ba ñuy xale ba tey ñoo ngi liggéey, mosunoo ñàkk a liggéey. Kon nag nañu xool ci ñun, ñun liggéey lañu xam. Ba ñuy xale ba tey dimbalee yorom nat, jàppale seeni morom, jàppale ay mag, jàppale ñu amu doole, loolu lan nekkee ba ñuy tuuti ba tey. Loolu man rek ci loolu lan ko mane. Kon nag xale yi nañ góorgóorlu te bañ a xool dara góor, góorgóorlu daan seen doole te bañ a fobe seen bopp.
Ministre de la femme tey jii nii loo koy wax? Boo amoon kàddu yoo koy dollil tey, lu muy doon?
Xam nga kooku lu ma koy dolli, bu nekk njaareem googu nga xam ne tubaarikàlla macha Allah, petit la ba grand, na yokk ci xar mi karaw, dolli ci cere ji ñeex, te xam ne fii jigéen ñee jàmbaar, ñooy gaynde yi.
Ñoo yor réew mi.
Ñoo yor réew mi. Lii laa wax ba leneen ñëw ma dolli ko ci. Waaw, dëgg neexul. Pour ministre de la femme dañuy dégg jigéen ñi ngeen di jàppale fa tubaarikàlla macha Allah, góor ñi bari ñu wumee doole yemul, jigéen ñi téye réew mi ci loxo. Kon il faut ñu jàppale jigéen ñi, ndax ku jàppale jigéen ñi, ñu jàppale suñu borom kër yi, jàppale suñu njaboot gi.
Buñ jàllee ci li nga xamante ne moo di wàllu éducation, li jëm ci génération bu bees bi, tey loo ci xalaat?
Waaw, génération bu bees bi xanaa di leen ñaanal Yàlla, tiit ci lool nag, waaye di leen ñaanal Yàlla. Ku xëy rek di leen ñaanal, yal na leen Yàlla defal jàmm ci barki alxuraanu karim, barki salaatul fatiha. Njaboot gune ak julit june, saa yoo xëy del ñaanal sa njaboot, mu Yàlla muccal ko, sàmm ko, sàmmal ko ak mboolemu julit. Di ñaanal sama yaay, li ma wax léegi, Kumba Sall, seul le travail de maman qui paye, le sang de ma mère ne ment pas. Waaw, liggéey ndoy añub doom, nan muñ te góorgóorlu te sëy, boo ëllëgee suñuy doom fay ñu. Lii la fi réew mi toll, lii kese la.
Ma leen di woo rek journée de la femme bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, képp kuy jigéen ñu jàppale ñu, gën a encouragé surtout jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk di liggéey, jàppale ñu, jàppale jigéen ñi daal, loolu laa koy wooye.
Gis nañu sax si marché bi ngay liggéeyee, yaa ngi dagg pomme de terre ak yooyu, yaa ngi sa place di jaay.
Waaw, maa ngi nii sama place laa nekk di jaay, damay dagg pomme de terre, damay dagg soble, damay jaay légume, lépp laay jaay.
Di encouragé nag sama moroomu jigéen ñi, ñi nga xam ne dañoo ne ci kër yi toog, ñu jóg liggéey, ndax jamono ji liggéey rek moo fi nekk. Boo liggéeyul tamit kenn toogatul, boo liggéeyul tamit loo mën a faj li nga war a faj. Waaw, jigéen ñi daal ñoo yor kër yi, ñoo yor réew mi. Waaw, ñu leen gën a góorgóorlu, gën a liggéey, takku liggéey moo fi nekk. Di encouragé surtout sama doom yi, génération bu bees bi, ñu gën a góorgóorlu, xool seen yaay yi, jàppale leen. Xam ne góor baax na, jigéen baax na. Xam nga journée de la femme le 8 mars lañu wax, dañ gën a góorgóorluwaat, jàppale ñu bu baax, jàppale jigéen ñi, xam ne jigéen ñoo réew daal.
Dolli sant Yàlla rek. Waaw, ndax gis nañ ni góor jigéen yaa ngi góorgóorlu di def lu ñu mën, di andi lépp ci kër gi ngir jaboot ji. Di gën a ñaan Yàlla, Yàlla gën ñoo dooleel, Yàlla gën ñoo suturaal, Yàlla jàppale ñu ci li ñuy def. Ndax jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañu. Fajar ngay gis jigéen 5 heures du matin, jigéen ñi di jëkkante oto ak góor. Loolu moom ci jigéen ñi rek la am. Waaw, loolu moom naal dolli sant Yàlla, Yàlla gën ñoo aar. Loolu yëpp ngir jaboot ji rek. Waaw, loolu yëpp ngir jaboot ji rek. Sant Yàlla bu wér a wér, dolli dolli rek, gën a dolli ñaan Yàlla mu gën ñoo dooleel, defar ñu jàmm, defar ñëpp jàmm, àdduna bi yëpp jàmm, incha Allah.
D'accord, ki nga xamante ne moo di ministre de la Femme et de la Famille, tey lan nga koy wax?
Xanaa ñaanal ko rek mu gën a dooleel jigéen ñi. Moom en tant que jigéen surtout, moom gis na li jigéen ñi di daj. Moom mii xam nañ lu mu daj balaa mu toog fii mu toog noonu. Xam nañu sonn na te Yàlla ba Yàlla defal ko ndam. Léegi ñu ngi koy ñaan mu jàppale ñi nga xam ne ñoom tam ñu ngi bëgg a pas nekk ci place am de, mais ñu ngi bëgg a am loo xam ne dinañ ko njëriñoo ñoom ak seen njaboot. Mu gën cee def loxoom, mu gën cee dugal loxoom, gën a jàppale jigéen ñi. Ndax ku nekk li nga am ci fi ngay yëngu nga mën a am loo xam ne liñ ci mën a suturoo, mun cee yóbbu sa njaboot, ndax ki àdduna bi jëm kanam daal. Waaw.
Sénégal jëm kanam.
Waaw, Sénégal jëm kanam.
Femme yi jëm kanam.
Femme yi jëm kanam, àdduna jëm kanam. Ndax femme yi bu ñu jëmee kanam rek, àdduna jëm kanam. Góor yëpp nag ànd ci nag. Waaw, ñoom nag ñoom mënuñu leen a bàyyi, ndax ñoom ñooy suñuy àndandoo, ñoom ñooy suñu wéerukaay, ñoom ñooy suñuy ker. Waaw, ñoom mënuñu def bàyyi leen. Gàcce gaalaama góor yi, macha Allah.
Man dama naan ay sargal jigéen ñi sax benn fan yooyu doyul. Waaw, événement yi waroon nañ ko def ay événement yi événement ñu koy def, parce que bu boobaa sama saar gi moom da leen di marqué, dañ ciy kontaan bu baax, dañuy yàkkamti sax loolu ñëw.
Kon daal jigéen na moom réew mi.
Waaw, yow ñoo ko poñe, ñoo ko poñe nii téye ko. Ñoom ñoo moom réew mi. Waaw, ñoo moom lépp, lépp lu fi nee rek ñoom ñoo ko moom. Ñun moom dañoo nekk ci ginnaaw rek ànd ak ñoom, waaw.
Chers internautes bu Feeling Dakar TV, lii laa leen indiloon ci li nga xamante ne bii ne moo di journée mondiale de la femme, muy di 8 mars, ñu jagleel ko jigéen ñëpp, jigéen ñi ci àdduna bi yëpp. Ba tax ma ñëwoon fi nga xamante ne bii ne moo di marché Dior, waxtaan ak suñu yaay yi, waxtaan ak population bi ci li nga xamante ne bii ne moo di journée mondiale de la femme. Ba tax na ku ci nekk joxe nga li nga xamante ne bii ne mooy sa xalaat. Ñëpp xam nañ jigéen ñi naam seen am jom, seen nangoo liggéey, seen njàmbaarte, seen ñeme njaboot. Ba tax na maa ngi def également appel ki nga xamante ne bii ne moo di ministre de la Femme, mu gën leen a jàppale, ndax kat am nañ doole, waaye tamit nee nañ ñambaas yàqul sër. Ba tax na fii laay tëjee, di leen jox dig daje feneen ci leneen. Jërë ngeen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.